Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Xaw a waaye gis nga ba may jégal faju naa fu ne fu ne fu ne, te xam naa comme maa ngi wax nii ngeen ci rajo te ñu ma faj dinañ ma dégg, waaye man waxuma kenn, man naa mu waaye sëñ Malick laa ci tax ñu ma faj ñëpp faj nañ ma, waaye taxul ma wax kenn man ne wala gis naa ci. Waaye man li ma ci gis ba ma waxee ci sama ndigg bi doon métti ak yeneen ak yeneen. Waaye sama tànk bi dafa sama lakk oom bi nii tànk may jot. Dafa amoon ku jar bu ci nekkoon boo xam ne bii du lemu du tàll. Tey du mel ne bi may waxee moom nii. Bi may waxee nii maa ngi tàllal sama toog ci maa ngi jóg ba muy jóg, bu ma daa jóg damay jàpp ci suuf di gësandu di gësandu ba jóg. Waaye tey macha Allah. Te Yàlla xam na ne ci weeru koor wi la commencé man. Ñetti takk la ma jox. Ba ma ko naanee ba pare maa ngi ne ko sëñ bi macha Allah xéewal yi moom doon liwaatal. Waaw, Yàlla nag moom mooy barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam.
Amiin yaa rabbi.
Man de maa ngi koy sant di ko gërëm, di wax képp koo xam ne it gis nga lu métti ci sa yaram, wallahi asim demal. Ndax man li ma gën a neex ci sëñ Malick mooy man day ba ma yónnee sama garab yi def na ma boo demee gaara si Ñooro nga jox sëñ bi kii ko sa mbokkum génn la, nga jox ko 100 pour paasu garab yi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko lu ma koy jox, mu ne ma ko ba pare. Waaw, waaye lu kay lu jaamu Yàlla paase wu ko moom daal. Yàlla na Yàlla yokk fanam lool ba mel ni aw daj. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko njabootam, barkel képp ku mu faj ak ku mu faju nag, Yàlla na nga wér. Waaye daal macha Allah, ku amee ndoxum siti wala nga am tël wala leneen, gaawal dem fa, doo la laaj dara. Xanaa yow man nag man li ma joxe ci xaalis xam nga lu toll. Moo tax fi mu nekk nii ngeen man day moom baax bu ma ko da bu li jeexee bu ma wér rek jàmm du ma ko wax. Ci kanam raw ji bët incha Allah. Yal na Yàlla yokk xam-xamam.
Ok. La waaw. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan cabinet Tawfekh TV ak ñuy déglu Lat FM 96.0. Témoignage bi nag ñoo fàttali ne borom ci émission bi la gagné woon traitement bi. Kon itam incha Allah danañu mayewaat benn traitement incha Allah.
Ba tey mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee ngeen dugg ci émission bi incha allah. Comme ni ngeen ko déggee noonu rek la tëddee, maanaam lu jëm ci ndoxum siti bi nag ñu wax ne traitement bu nekk 15 000 la. Bu fekkee ne yàgg na nag ñeenti traitement moo lay traité. Gis ngeen lii nga xamante ne bii jot naa ko fee développé. Kon tey nu ñuy def rek mooy ñëw ci lu jëm ci wàllu examen incha allah. Fas nañ ci yéene maye dara buñ demee bay jeexal sunu émission. Examen nag ñun am nañ ci yoon yuñ ci liggéey, muy liggéey yoo xam ne incha allah rabbi fii ci dëkk bi moom ñiñ ci jëflanteel te Yàlla defal leen ci jàmm, ñoom ku ma ci dégg di nga xam bu baax a baax li nga xamante ne bi Yàlla may na ñu ko ci loolu. Waaye bu boobaa it dañuy wax ne lu jëm ci wàllu asraar, lépp loo ciy liggéey mu jaar yoon, Yàlla nangul la ko, waroo cee bàkku. Waaye li nga war a def rek mooy xam ne lii la Yàlla dogal tey, Yàlla may na la ko, nga sant ci Yàlla bu baax a baax nag. Ñaan nag incha allah danañ am émission boo xam ne yan règlement moo tënk lasaraar, danañ ko ci andi incha allah. Léegi bu ñu jógee ci lu jëm ci wàllu examen, luy waral nit ki di yàqule sax ci examen dafa bëri loo xamante bi mu ngi koy dal, mu bëri lu muy yàqule fekk cat moo koy waral, wala wàllu àndandoo, comme ni ngeen ko xamee wala ñu bëri xamee ko ni. Wàllu cat nag bu nekkee ci yow, lim lay njëkk a def mooy jàpp sa yaram bi di ko diisal, nga bëri looy yaakaar muy tas. Fii nag bu boobaa danañ taxaw ci benn mbir, yaakaar muy tas bi mën na ne, waaye dafa am ñooñ seen dara dafa warul siiw ba pare ñoom ñooy tasaare seen lépp. Dafa am ñoo xam ne seen dara warul siiw waaye ñoom ñooy siiwal seen bopp. Kon loolu it ñee bàyyi ci xel. Waaye ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53, 78 330 24 43, boobu beneen numéro bi la, wala 70 840 63 26, wala 76 257 86 81. Yooyu suñu numéro la. Waaye beneen numéro bi rek ci la ñuy duggee. Mel na ni am ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Kon kooku mel na ni dem na. Mën na def 77 252 75 53. Maa ngi dem ba fële ca Kaolack, nuyu sunu xarit Serigne Samba Ndour, directeur Diina Ji FM. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ndokkale, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm incha allah. Lat FM, salaamaaleykum. Sang bi ñu ngi ziar. Alhamdulilah, kàddu gi daa suufee. Ay wa rocc ko gaaw.
Maa ngi si jàmm.
Ngi si jàmm baax. Noo tudd ak fooy wootee?
Ibrahima Ñing.
Ibrahima Ñing, fooy wootee Ibrahima?
Dakar.
Dakar, waa aywa, bisimilah.
Alhamdulilah.
Barikàlla, alhamdulilah.
Man mbir laa bëggoon nu xool nu ngi kii.
Waa ci émission bi ngay déglu wala feneen nga koy, wala da nga woot dañu boole?
Non, émission bi laay déglu.
Émission bi ngay déglu, waaw, mën nga bàyyi ba 20h30 nga woote waat, dégg nga?
Ok, merci.
Aywa, incha allah. Ñu sant ko gërëm ko, Ibrahima Ñing Dakar. Keneen mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. 19 heures jot na ba tegal fanweeri minute ak juróom-ñaar. Kon mu ngi noonu, dafa am ñoo xam ne seeni mbir ñoom ñoo koy siiwal seen bopp. Dangay gis koo xam ne moom dafay déposé ci dara sax, ñëw ne ah sama gars yi, man de déposé naa lii ak lii ak lii, fekk yow yàq nga sa bopp. Ndax li tax nga yàq sa bopp mooy tudd gi nga ko tudd moo waruloon.
Tudd gi nga ko tudd moo waruloon. Kon loolu it ñi bàyyi ci xel. Te nag li gën a doy waar mooy catu sa bopp. Li gën a doy waar mooy catu sa bopp. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasrar ci Lat FM 96.0. Waaye itam ngeen mën ñoo topp ci sunu page TikTok, fa lañ nekk direct, muy Serigne Malick Sall l'officiel. Foofu mën ngeen fa abonné, waaye émission bi itam da ngeen ko fekk incha allah ci cabinet Tawfekh TV. Bu ko defee mën ngeen dugg foofu, ngeen abonné foofu. Teg nañ tam benn traitement hémorroïde boo xam ne am nañ yéene joxe ko ci biir émission bi, waaye bu borom bàyyee ba émission bi jeex nag moo woote, bu boobaa dafay jënd traitement. Loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ndoxum siti wala kon catu sa bopp noonu lay mel, nga xam ne gàllankoor lay feeñal ci nit ki. Waaye mbokk itam beneen yoon a ngi nii boo xam ne liggéeyu cabinet Tawfekh la, maanaam cabinet Tawfekh da cee teg empreinte am fii ci dëkk bi balaa sax ñoo génn dëkk bi. Maa ngi nuyu Modou Gueye ndeysaan, moom heure bu ne bind nañ ko sama waa jooju, heure bu ne bind nañ ko. Mooy lu jëm ci wàllu boole. Xam nga da ngay gis yoon yu bari dafay laaj boole, surtout ma ci ay diggante. Lat FM, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Si ngeen noo def?
Ñu ngi sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm baax. Noo tudd, fooy wootee?
Man la Aïssatou.
Aïssatou, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax. Démb ki ma waxoon dina ma ci yóbbu.
Waa, dama nekk émission ni bu ma génnee ma woole incha allah. Kon ñu sant ko, gërëm ko. Ay mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, maa ngi jégalu ci dérangement bi de.
Ah déedéet, ñoo ngi, yaa ngi Lat FM 96.0, ñu ngi ci émission Pencum Lasrar.
Ah, émission ci nga nekk en direct.
Njaa ngi nii en direct waa, incha allah rabbi waa.
Ah, waaw, kon de xam xaar mu bàyyi la ba si kanam. Kon après moo waat.
Waa, mu ngoog waa, incha allah rabbi waa.
Ah, mais wax dëgg fa Yàlla moom, xaar ma joxe quelques seede moom, wax dëgg fa Yàlla, Yàlla may na la affaire, Yàlla may na la wàllu ñaan.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Ah, loolu moom wax dëgg fa Yàlla maa koy seede, te Yàlla rek moo tax ma koy seede.
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla guddal fan bi, parce que wax dëgg fa Yàlla dang ni ngay dimbalee nit ñi moom. Néew na ko Yàlla dénk xam-xam kuy dimbalee noonu doomu aadama.
Ndeysaan.
Ah, nit ku amee métit, feebar. Nekk ci diggante yoo xam ne métit bi Yàlla rek moo ko xam, nga taxawu ko ba pare te laajo ko benn dërëm, nga ne ko demal ba am nga soog a ñëw nga fay. Wax dëgg Yàlla loolu moom. Bu dee am na tamit bëriwul, waaye nag dama lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla yàggal la fi, parce que njëriñ nga ci doomu aadama yi.
Ndeysaan. Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Yàlla na Yàlla yokk fan bi, man loolu rek laa lay ñaanal.
Amin, amin jommana, amin yaa rabbi alamin.
Ci barke yonent bi
sallallahu alayhi wa sallam. Amin yaa rabbi alamin, amin yaa rabbi alamin.
Baax ni, jërëjëf, baax na, jërëjëf.
Jërëjëf, alhamdulilah. Ñu sant ko, gërëm ko. Keneen mën na def 77 252 75 53. Maa ngi jégalu nag ñi nga xam ne dañoo waroon a mocc heure bi, ñu ngi leen di jégalu ci seen heure, waaye incha allah surtout Mohamed bu ma génnee yéen ñëpp dinaa leen woo incha allah benn par benn. Aywa, 77 252 75 53. Maa ngi doon wax ci lu jëm ci boole ay nit ci lu jëm ci wàllu sëy wala sa kër ñàkk déggoo, nga taxaw pour boole leen. Bu boobaa nag dafa am lëf lool faw ñu taxaw ci, mooy bu fekkee kër gu ñàkk déggoo bari la, yow fexeel ba yow boroom kër gi dox lu jëm ci boole, bul participer lenn ci li leen xaajale, lenn ci li leen xaajale rek bul ci participer, ndax participer ci mooy tax seen juboo du yomb, ndax yow yaa war a doon puso bi nga xam ne yaa war a ñëw diggante yi am jafe-jafe, waaye boo ci participer rek seen boole du yomb. Loolu mooy li njëkk.
Beneen ba itam mooy nañu wuttandiku yi nga xamante ne bii mooy yi ñuy jëfandikoo ci wàllu lekk, moo xam kuddu cunwaar bi la wala wattu wala niñ tuddati li ñuy yekkee mbattu beeg yooyu ñu ci tubb xal, loolu baaxul. Maanaam jël yooyu di ci tubb xal ba pare di ko yekkee nit ñi di ko lekk, loolu day waral juboodi. Loolu nag kilifa gu baax moo ma ko waxoon, kilifa gu baax a baax. Ma ne ko man dama jàppoon ne sax léegi léegi lii, mi ne ma déedéet, loolu réalité la. Lam ma ci tegal nag ba ma gëm ko, man xam naa ne lii moom lu ñu war a wëttandiku la. Waaye ñu ngi dem ba Kaolack nag fekk fa sunu baay Alxaaji Siise, nuyu ko, moom tam nekk góor Yàlla gu sunu borom may lool ci wàllu xam-xam, ñun ñu xam ci dara. Yàlla na Yàlla defal ko tawfeex. Waaye nag jaa nekk ñëw fii Latmingué fekk sunu mag Sëriñ Abdullahi Jaago, ñaanal ko sunu borom mu kàttanal ko bi jaay rasul alayhi salaam. Kon bu yooyu yëpp amee ci lu jëm ci wàllu boole, bu boobaa lu yomb la ñuy def mooy lan? Jël turu ñi nga xamante ne bii juboowuñu, jël turu ñi nga xamante ne bii juboowuñu, ñi liggéeyal leen lañ leen di liggéeyal. Am na ci lool li ñuy def ci li ñuy bind lay doon, nga def ko ci li ñuy naan mbaa li ñuy lekk. Bu boobaa dinañ juboo te kenn du leen mën a tàqale. Loolu it lu am solo la. Waaye nag am na yeneen yoo xamante ni ñu ngi ko dencal wéy dencante yi, loolu it nañ ci bàyyi xel incha allah, lu am solo la pour yéen. Mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53, ci ngeen di jaaree ci buumu jokkaloo gi incha allahu rabbi. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi la FM. Salaamaaleykum, allo. Waaw, kooku dem na. Keneen mën na def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Sunu yeneen numéro yi nag mooy 78 330 24 43, 78 330 24 43. Bu dee numéro expresso bi da ngay def 70 840 63 26, numéro Tigo bi 76 257 86 81. Bu dee numéro fixe bi nag da ngay def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Kon mu ngi noonu, yii boo ko amee ci lu jëm ci wàllu boole, sun borom mën na la defal tawfeex ba ñi nga bëgg ñu juboo mbaa ñi nga bëgg ñu déggoo, incha allah Yàlla may la ci ndam. Incha allah danañ leen bàyyil tamit benn vidéo incha allah fële ci sunu compte TikTok bi ngeen fa demee, incha allah da ngeen gis li nga xamante ne bi jox nañ leen ko, mooy lu am solo incha allah rabbi. Mbokk yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasrar, ngeen koy am alxames bu jot 16h 18 19h 21h. Waaye ñu baaluwaale ñëpp ak itam ci julli gi ñu bàyyi ko, di ñaan lépp luñ ci jaamu borom bi Yàlla na ko nangu te ful ko bi jaaye rasul alayhi salaam. Kon bu yooyu yëpp weesoo nag, ñi ñëw ci lu jëm ci wàllu jafe-jafe am borom kër. Jafe-jafe am borom kër dafa bari cause yu koy waral. Wax naa leen nag ne lépp loo xamante ne bii wax nañ leen ko, ay des na lu bari luñ bàyyi. Moo tax comme émission la, heure lañ ko jagleel, jàpp leen na tomb par tomb danañ ko teg incha allah ci table bi. Waaye yow miy déglu tam nekk ci biti, am nga chance pour oote laajte. Bu ko defee loo ñu laaj, bu dee lu ñu xam la danañ la ko leeralal, waaye buñ ko xamul tam danañ ko def ni ko sunu wayjur yu tedd yu Oustaz Alioune Sall di waxee, dem gëstu ji ko. Bu ko defee ñu andilaat leen ko, ñu andil leen ko incha allah rabbi. Kon jafe-jafe boroom kër dafa bari lu koy waral, ndax am na ko li ko tee am boroom kër cat la. Cat yi nii dina tee nit am boroom kër. Am na ko li ko tee am boroom kër rab la. Rab bii Dana gàllankoor nit ki ci pour mu am borom kër. Am na ko li ko tee am borom kër yambar ya la, maanaam dem ci benn Modou Jang rek mbaa Cheikh Niass. Lat FM, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Ñu ngi jeexiloo ziar bu baax, Serigne Malick Sall.
Kooku sama directeur la.
Maa ngi lay ziar bu baax, kon maa ngi en direct Lat FM.
Wallaay ndeysaan, yaa ngi en direct Lat FM.
Waaw, loolu xéewal la, amul problème, bàyyi ma barkeelu rek, yow moom da nga bokk ci man.
Wallaay wallaay, léegi laa lay nuyu nag ci émission bi léegi.
Ndeysaan ndeysaan, xol day gisee, xol day gisee, ndeysaan.
Wallaay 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 ndeysaan wallaay.
Amul benn problème. Lan mooy thème bi?
Ñu ngi waxtaan ci sunu garab yeeg yooyu.
Ah ok, d'accord.
Ñu ngi waxtaan ci sunu garab yeeg yooyu, te yow it nga yàgg ñoo dalal, xam naa ne it amul ku la mos a oo ne la sëñ Malick mi ngay wax ci mi wax ci sa rajo bi lii ak lii ak lii ak lii, xam naa ne loolu moom mosul am.
Waaw, comme niñ koy faral di waxee rek, man fi ma dal moo baax.
Ndeysaan.
Parce que lii yàgg naa koo bëgg ci Lat FM, témoignage jëme ko ci yow. Bon, mais xëy na tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan.
Malick, yow doon nga koo xamante ne doo bàkku. Man li ma gën a neex ci yow mooy doo bàkku.
Alhamdulilah.
Te Olof Njaay dafa am lu mu wax, nee na bërigo bu fees du yëngu.
Ndeysaan.
Loolu yow ci yow laa ko gëmee.
Ndeysaan.
Ndax bëri na fi ñi nga xamante ni tey ñu ngi yëngu ci li nga xam te mooy pajum cosaan. Mais li Yàlla xam rek doy na, wax ji rek a fi nekk.
Ndeysaan.
Waaw, balaa nga koo xam sax nga jëm jëflante ak ñoom.
Ndeysaan.
Waaw, mais man nag dama def ak yow émission. Gis ay clients yoo xamante ne dañoo jóge ci yow ñëw ba ci man di ma xamal ne wax dëgg Yàlla la nga jëflante ak ñoom lu mucc ayib la.
Alhamdulilah.
Gis nañ ci seen bopp bu baax a baax. Man homme de média la, journaliste la, xam nañ ma, bon, kenn jaralu ma, bon, wax loo xamante ne amul. Waaw, mais wàllum pajum cosaan moom fii moom wax dëgg Yàlla yi sëñ bi yaa ci teg loxo. Da nga mënewul wax nag, te Sénégal dafa am lu ñu tàmm.
Leen de xam naa sant naa ko Yàlla moom.
Waaw.
Mais man dong maa fi def émission direct na gaa yi woote leen, loolu daal sant naa ko Yàlla bu baax a baax moom.
Loolooy assuré bi nag, bu dee ku ki teewlu mu ngi am na dégg-dégg. Lu yow rek yaay def émission moo xam ne direct nga yow ndey mbi limi. Waaw, parce que xam nga li waral loolu. Sa professionnalisme ak sa mën li ngay def.
Alhamdulilah.
Te boo doon taqale wala ngay def ay njuuj njaaj, sañoo toog ci antenne boobu noonu ñi nga jëflanteel di la déglu.
Wallaay ndeysaan.
Nit dina woote ne la yow moo yow keroog bu ma defalee lii ak lii ak lii, mais yow yaa ngi taxaw flagrant, àdduna yëpp ak lay suivre, ngay def émission. Loolu rek exemple la ci client yi nga xamante ne ñu ngi déglu Lat FM.
Te nekkul Lat FM rek laa mos a defee direct toog plateau. Waaw, Diina Ji FM toog naa fa ay direct yi direct yi direct, am na direct yu ñu doon teg fii sax Diina Ji FM lañ ko defee sa rajo boobu.
Oui, dëgg la.
Yow
Dëgg la, waaw, le témoignage yow daal laa am pour le moment pour yu ma jëmee si yow, xam naa dinañ gën a yaatal incha Allah.
Incha Allah, incha Allah.
Di la gërëm, di la sant bu baax nag, wax dëgg Yàlla. Ci sa disponibilité ak sa taxawaay itam, wax dëgg Yàlla, ci Lat FM ak Diine Ji FM. Waaw, yow borom baax nga, ku yaatu nga, ku baax nga.
Waaye nag Waaye nag Diina Ji FM mooy sama rajo.
D'accord nga. Waaw, loolu yow da nga dul tricher moo tax. Noonu la, ñoo bokk lépp, amul benn problème.
Aywa, ñu ngi kontaan bu baax a baax.
Waaw, ba ma jëlee si suuf tuuti rek pour benn minute rek, dina ma gën a.
D'accord, kon yow mën nga ma tegal publicité El Hadj, bu ko defee ma jël suma waaju. Waaw El Hadj, publicité bu jàpp ne mën nga ma ko tegal incha Allah. La waaw. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kii kenn la ci ñu déggoon suñu émission fële ci Lat
Ñëw naa daal mu wax ma li may wax.
Jëloon ci sunu garab yi, moom sax mën nañoo leb turam.
Ma dem indil ko ak.
Bu ko neexee waa nga xam ne du wax sax turam, bu ko defee rek ñu ay leeral ci garab yi.
Di ko naan di ko naan ni ma ko waxee rek.
Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Suba.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ndeysaan, ñu ngi ci.
Ñoo ngi leen di nuyu, bokki jullit yëpp, bokki Sénégal, bokki bitim réew, bokki Kaolack.
Ndeysaan.
Man sëñ Malick, El Hadj Malick Sall mii. Moo bëgg a leb sama tur, waaye man wax dëgg Yàlla du ma nëbbu. Du ma nëbbu ndax li may wax Yàlla tax ma di ko wax ak weeru koor wi ñu jógee. Wóor na Yàlla su ma gisutoon dara dara du ma ko weer de, waaye du ma wax it ne lii gis naa ko ci ba ma fajee.
Ndeysaan.
Dëgg dëgg dëgg, ñaan naa Yàlla, Yàlla def képp ku faj Yàlla na nga wér.
Amiin.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xamam lool. Man day tey ba ma jógee ci suba. Génn ak sama buntu néeg, sama dox bi dafa xaw a kowe. Ma wàcce sama bopp te bant laa daan jël.
Ndeysaan.
Bant laa daan jël di wàccee, waaye ba ma génnee ba ci sama doom bi mi jabaram a ngi sax di dégg wax bi. Sama doom ji daal ne ma ah papa joo jël sa bant ba. Ma ne ko lu ma koy doyee tey sant naa Yàlla. Wax dëgg Yàlla bu Yàlla doolee incha allah ma jël.
Dina doole.
Nag macha allah. Kon nag sëñ Malick ñi ma koy ñaanal rek Yàlla.
Amiin.
Na ko Yàlla yokk xam-xam.
Amiin. Léegi da ngay fàttali avant ngaa jël garab gi lan moo la daroon ak ba nga jëlee garab gi yan situation nga ci gis.
Bari na. Li ma daloon jalaa joo di bëgg a jël sax, waaye bala téléphone wax ci téléphone dafay xaw a, waaye gis nga ba may jël faju naa fu ne. Fu ne fu ne. Te xam naa comme maa ngi wax nii ngeen ci rajo te ñu ma faj dinañ ma dégg, waaye man waxuma kenn man naa mu, waaye sëñ Malick laa ci tax ñu ma faj ñëpp faj nañ ma, waaye taxul ma wax kenn man ne wala gis naa ci, waaye man li ma ciy gis ma waxee gis sama ndigg li doon métti ak ñeneen ak yeneen. Waaye sama tànk bi dafa sama lakk oom bi nii tànk may jot. Dafa amoon kujar bu ci nekkoon boo xam ne bii du lemu du tàll. Tey fi may waxee moom nii. Fi may waxee nii maa ngi tàllal sama toog ci maa ngi jóg may jóg bu ma daa jóg damay jàpp ci suuf di gësandu di gësandu ba jóg, waaye tey macha allah. Te Yàlla xam na ne ci weeru koor wi la commencé ak man. Ñetti ñett takk la ma jox. Ba ma ko naanee ba pare maa ngi ne ko sëñ bi macha allah xéewal yi moom doon liwaatal. Waaw, Yàlla nag moom mooy barkeel, Yàlla na Yàlla barkeel liggéeyam.
Incha allah. Amiin yaa rabbi.
Man de maa ngi koy sant di ko gërëm di wax képp koo xam ne it gis nga lu métti ci sa yaram, wallahi asim demal. Ndax man li ma gën a neex ci sëñ Malick mooy man day ba ma yónnee sama garab ci def na ma boo demee gaara si Ñooro nga jox sëñ bi kii ko sa mbokkum génn la nga jox ko 100 pour paasu garab yi. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko lu ma koy jox, mu ne ma ko ba pare. Waaw, waaye lu koy lu jaamu Yàlla paase wu ko moom daal. Yàlla na Yàlla yokk fanam lool ba mel ni aw dëkk. Yàlla na ko Yàlla may wér, may ko njabootam, barkeel képp ku mu faj ak ku mu faju nag Yàlla na nga wér. Waaye daal macha allah ku amee ndoxum siiti wala nga am tël wala leneen, gaawal dem fa, doo la laaj dara. Xanaa yow man nag man li ma joxe ci xaalis xam nga lu toll moo tax fi mu nekk nii ngeen man tey moom baax bu ma ko bu li jeexee bu ma wér rek jàmm du ma ko wax. Ci kanam rew ci bët incha allah. Yal na Yàlla yokk xam-xamam.
Ok. Aywa, ñu sant ko gërëm ko. Mel na ni am na ku nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Ok, ñu ngi ziar bu baax, noonu daf fay woote. Alhamdulilah. Waa kay sëñ Moussa, waaw maa ngi Lat FM en direct, fu ma génnee woo rek. Ok, ci jéggalu ñi war a mocc yëpp, ñu wax leen ne ñu ngi ci émission bi incha allah. Heure bi moo changé, mën ngeen def 77, xam naa déggatuma suma bopp, mën ngeen def retour 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am alxames bu jot bu 19h jotee jàpp 18, 19h jotee jàpp 21h. Ñu ngi jaajëfal sàmm. Salaamaaleykum.
Waaw Sam.
Waaw kay, waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax ñi mocc, ñu ngi leen di jégalu rendez-vous mocc bi incha allah. Aywa, 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar. Ñu ngi jaajëfal Samba Ndour mi nga xam ne sunu waay la, ñun tamit ñu liggéey ak moom lu bare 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 ci lu jëm ci wàllu presse. Ah, émission Pencum Lasraar bi mu liggéey ci lu am solo incha allah. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am alxames bu jot ci waxtu wi.
Incha allah rabbi, képp ku ñu soxla di ñu woo fekk ñu ngi ci biir émission bi, suñ paree danañ ko woowaat. Bu dee dafa bëgg a participer ci émission bi nag, mën na cee participer. Aywa, 77 252 75 53. Mbokk yi, man sax day waaw, kon ñu continuer. Ñu ngi woon ci boole bi, su ma juumulee Yàlla baax na. Ñu ngi woon ci boole bi di wax ne ñun ñu ngi ciy liggéey yoon yu am solo. Am na beneen yoon boo xam tamit ci foie lañ koy liggéey, incha allah rabbi. Waaye nag fii danañ ci taxaw wax leen ne képp ku leen jox secret boo xam ne bu ñuy togg la, liñ lay conseillé mooy bul ko def mukk ci bum ànd ak lu jëm ci wàllu bul ci def laaj. Ndax waaw, salaamaaleykum. Yaa ngi Lat FM 96.0. Noo tudd ak fooy wootee?
Saliou Dieng.
Waa kay sëñ Saliou, waaw, maa ngi émission, su ma génnee woo la.
Waaw, ma ne dugal naa xaalis bi, dégg.
Waaw, baax na, ñu ngi jégaluwaat bu baax a baax. Kon mu ngi noonu, 77 252 75 53. Xam naa incha allah boo deful ndànk danañu commencé di dugg ci fixure rajo bi pour nga xam ne waaye yi danga koy mën a garder ba pare rappeler gars yi. Léegi mu ngi noonu, bépp liggéey boo xamante ni bii am nga ko ci lu jëm ci wàllum fas itam, wala lu jëm ci wàllu noob ci jëmi boppam itam, ñu ne leen lii li ñuy togg nga koy booleel, nga xool muy alquran, lépp loo ciy def ci togg baax na ba mooy laaj. Laaj daal moom lañ ne moom képp kuy liggéey ci lu jëm ci wàllu asraar na fexe moom na moytu li muy jëfandikoo muy am laaj. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Auditeurs yi mën nañu woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53. Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am alxames bu jot bu 19h jotee jàpp 21h. Kon numéro yaa ngi noonu. Sunu yeneen numéro yi après émission bi mën ngeen def 78 330 24 43, 77 252 75 53 bi moom jamono bu ne mu ngi dox, waaye nag ci ngeen di jaaree woote ci émission bi. 77 bi am na WhatsApp, 78 bi am na WhatsApp. Yeneen yi nag nga def 33 888 80 22, 33 888 80 22. Beneen numéro bi nga def 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Kon muy mel ni 20 heures jot na. Xam naa sunu technicien mën nañoo joxaat publicité bi, mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy faj, ngeen dégluwaat ko incha allahu rabbi. Kon bu jàppandee rek mën nga ñu jox publicité garab yi incha allah. Dina waxee ngeen dem sunu chaîne YouTube ngeen abonné foofu muy Cabinet Tawfekh TV. Kon ñu waxaale la tant que publicité bi di yemb, yeneen ci seen émission Pencum Lasraar, ngeen koy am alxames bu jot 19h jàpp 21h incha allah rabbi. Man ngeen a woote ci 77 252 75 53, 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon fii ak publicité bi di jàll mën nañ continuer waale incha allahu rabbi. Beneen bi tam ñu ñëw ci lu jëm ci wàllu musluwaay. Musluwaay nag nekk tomb bu am solo. Képp koo xamante ne bii am na ci loo nekk di ko def, làmmeñ bu ne dana la tudd, waaye musluwaay nag dafay doon kaaraange bu baax ci yow. Musluwaay nag bu boobaa buntu yi ci jiitu mooy dangay fexe nga xam say mbir ba pare, xam li lay yàqal, xam say sarax, xamit nag yan waxtu nga ko war a génne. Malick Sall farata la ci moom, wala lu jaadu la moom mu xam ay saraxam kañ la koy génne, ndax sarax rek dana gindi nit ki ci ay solution am ba mu boor.
ñu ànd
Ay kon ñu dem jëli publicité bi, bu ko defee ñu ñëwaat incha allah.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy riir ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg del si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall, ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Noonu Serigne.
Yéen a ngi ci seen émission Pencum Lasraar. Publicité baa ngi noonu, mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Incha allahu rabbi am nañu yéene nag maye benn traitement, loolu it incha allah koo xam ne daal duy tux moom bu jëlee sunu garab gi incha allah rabbi te topp ko, Yàlla dina ko ci defal tawfeex incha allah rabbi. Kon ñu ngi doon wax ci lu jëm ci wàllu musluwaay. Musluwaay dafa baax lool, ndax mën naa ne sax yaram bi moom lay raxas bu baax a baax. Kon nit koo xamante ni bii rek làmmiñ mu ngi bari ci yow, dafay jaadu nga am musluwaay pour raxas cat bi ni ci sa yaram. Musluwaay nag bu nekkee ci yow mbaa bu la jàppee nim lay def lu simple la, mooy jàpp yaram bi di ko diisal comme si que dañ la sëf. Soo demee ci benn Seex Ñas nag mun na la ne dañ la sëf sax, fekk booba say activité ak tudd giñ koy tudd rek moo waral loolu. Boobu sax nag bu boobaa am nañ ci jaaru yu am solo yoo xamante ni boo ko amee incha allah Yàlla mën na laa defal sutura, bëgg-bëgg yooyu sotteeku. Ay mën ngeen woote 77 252 75 53, 77 252 75 53, 78 330 24 43, yooyu après émission bi la, wala 70 840 63 26, wala 76 257 86 81, wala 33 888 80 22, 33 888 80 22. Bu ko defee yooyu mooy sunuy numéro après émission bi, waaye nag ci 77 bi ci ngeen di duggee. Kon musluwaay ngi noonu di dox ci wàllu cat ak yu mel noonu. Kon am na cuuraay bu muy àndal incha allah, bu Yàlla dogalee nga jëfandikoo ko, sun borom dina def tawfeex bu baax a baax. Mbokk biñ ci noppee nag dañuy ñëw ak yéen ci mocc. Xam ngeen ne mocc itam, mocc en distance moom lu am solo la, lu mën a nekk la. Léegi fii nag bu fekkee lu jëm ci wàllu mocc à distance, dafa am yu bari yooyu soxla, yu bari sax yooyu soxla. Mooy faw lu bari nga comprendre ko ci lu jëm ci wàllu tabia wala lu jëm ci wàllu biddiw. Yooyu lu mënul ñàkk la nga xam ko. Am na ci yoo xam ne nag yu universel la, yooyu ku ne mën na ko def. Masalan benn nit ñëw ci Assane Ba ne ko man dafa am loxo buy métti, ma bëgg nga moccal ma ko, nga jàng ñetti saar yi amul keef moccee ko ko, dafay wér. Way laa Nga dugg sunu compte TikTok, nga gis yañ fay joxe ci lu jëm ci wàllu métit, niñ koy moccee, nga jël ko liggéey ko, dafay wér incha Allah bu àndee ak yi mu war a àndal ci set ak laab. Kon loolu lu leer la, waaye am na loolu nag moom direct lay dem ci boroom, waaye bu waa yaa ngi koy jaare ci lu jëm ci wàllu rawxaanam pour mën koo jàpp. Bu ngeen seetloo sax, yéen ñi nga xam ne jot ngeen sunuy càngat, lu ëpp ci liñ leen di wax mooy bu ngeen sangowee lii ba pare na ngeen ñu wax, parce que bu boobaa ci lañuy li ñuy wirde, bu boobaa sa rawxaan lañuy jàpp pour wirde li ñuy wirde, pour yow nga mën ko, pour yow nga mën cee gis résultat. Loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Mën ngeen def 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bëgg nañoo maye benn traitement hémorroïde, bu fekkee ne am na ku ñëw, bu ko loolu soxalee incha Allah danañ ko jox traitement bi. Léegi buñ noppee ci yooyu yëpp, dañuy ñëw ci lu jëm ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag dafa am ay façon yu bari nag. Néew kàttan dafa am ay façon yu bari, waaye bum ci mën a nekk jokkoo ci ak ñun. Ñu daal liñ dul kiñ dul fajal lu mel noonu mooy koo xamante ne bii ba mu juddoo ba ni màggee moom ba xàmmele ko moom sentirul fenn foo xamante ne fii yëg na fa boppam, kooku moom bokkul ci sunu programme, ndax xamuñ da koy judduwaale wala déet. Kon loolu mooy tax kooku duñu mën a jël engagement ci moom. Mu ngi noonu 77 252 75 53. Bu ñu noppee ci loolu dañuy dugg ci lu jëm ci wàllu dindi liggéey. Ñun nag fii li ñu yàgg wax mooy képp koo xamante ne bii dañ la liggéey, incha allahu rabbi kooku lu ñuy dindi la. Waaw, kooku li ñuy dindi la, waaye bul xalaat wooñu wala nga ne dama bëggoon nga liggéeyal ma diw nangam dal ko. Bis boo ko defee di nga dégg sa bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax ñun wóor nañu ne incha allahu rabbi danañu faatu, te wóor nañu ne amut kenn ku ñuy jëriñ foofu lu dul, wala amut lenn lu ñuy jëriñ foofu lu dul suñu jëf. Kon dafa am lëlëf loolu ñun duñ ci mos a participer, mooy loo xamante ne bi luy yàqal nit la ëllëg may taxaw sama kanam boroom di ci am ak daanam. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. 77 252 75 53. Fii sax bu boobaa danañ leen jox benn secret, mooy képp koo xam ne dañ ko liggéey moom mu jàpp ne liggéey la, waxuñu nag ngay njort ku ne nga naan moom la wala dara, waaye yow nga jàpp ne yow dañ laa liggéey, lu yomb nga ngay def. Boo ko defee incha Allah Yàlla mën na laa dimbale nga tàggoo ak moom. Mooy bind li ilaafi Quraysh ak alam tara kayfa, góor jigéen nguunu ngaana, bu ci nekk noonu nga koy def, ñett nga ciy bind, mooy góor jigéen nguunu ngaana, nga def ko li ilaafi Quraysh bi, nga def ko alam tara kayfa bi, nga dem nga ut sungufu dibbutoon, boobu sungufu dibbutoon lay àndal, nga sangoo ko 7 fan. Liggéey bu mu fekk ci yow dana ko dindi. Te secret bii ma leen jox, li ci yéeme du loolu, li ci yéeme mooy yow mi koy sangoo nga am ci benn fanu cangaay, jour boobu bu fekkoon ne yaram buy diis dalay jàpp, ngay tayal mbaa sax xel di jaxasoo. Am na ci ñoo xam ne dafay àgg sax ci bi ñuy julli xabla salaam di leen war ak ba'da salaam, ndax damaa wàññi wala damaa yokk, damaa wàññi wala damaa yokk, wala jàpp bi fii tooy na wala tooyul. Bindal lii nga ut sunguf sii ma la wax, nga def ko ci nga sangoo ko, incha allahu rabbi lu am saafara lay doon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, ndax nag ñun bu ñu toogee fii ci émission bi, ñun ñaari mbir lañu teg. Am na kook mu ngi déglu waaye munul wala yorul loo xamante ne bii mun na ko weexalee te fekk mën naa bind. Kon kooku boo ko dimbalee ci secret moom mu am lu mu yóbbaale dafay am solo. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ku mu raw itam incha Allah mën nga dem sunu Chaîne YouTube nga dégluwaat émission bi ba partie bi nga soxla, nga xam bu baax a baax lañ ci waxoon, nga defee ko nañ la ko waxee. Càngat nag bu boobaa képp kuy sangoo lu jëm ci wàllu dindi liggéey ak kaaraange, li nga koy sangoo mooy guddi. Guddi kuy sangoo yenn càngat yi guddi moo jaadu ci nga sangoo ko heure yooyu. Bu fekkee lu jëm ci wàllu ubbeekaay la ak bayre, li ci gën mooy nga sangoo ko yoor yoor gi, maanaam suba teel heure yi wuti. Même kuy faju itam mën na sangu guddi. Waaye nag ñun képp kuñ jox càngat ne la sangoo ko, sangoo ko rek yow, li ci des ñun suñu responsabilité la. Loolu moo waral bu càngat yi jeexee ñun ñiy def suñuy wir da ko, loolu nañ ci bàyyi xel. Tey bu fekkee da ngay dindi liggéey ci sa yaram, booy sangu doo dugal mais da ngay génne. Waaye man su ma la joxee càngat dama naan la sangul rek yow. Am su ñu dañ lay laaj sax dañuy génne wala dañuy dugal, man ne la sangul rek, parce que la ca am solo gannaaw ba nga sangoo càngat yi ñun ñoo koy liggéey, ñun ñoo koy liggéey. Kon loolu it ñu bàyyi ci xel, xam ne incha allah lépp loo gis am na yoon. Waaye nag ñun kuñ jox garab ñun lu ci des ñun dinañ ko topp sunu liñ ci war a def ba Yàlla may ñu ci ndam. 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee incha allah boo jokkoo ak ñun ci numéro yi itam dañ la leeralal li nga xamante ni moom lañ la war a leeralal. Boo ci amee benn gént itam boo ko waxee danañ la ko firil, sarax bu mu aajowoo danañ la ko jox. Waaye nag buñ demee ba dara des lu itam émission bi jeex na nga am gént, soo ko yónnee ci WhatsApp bi 77 252 75 53 bi, boobu itam ñu ngi ko jagleel émission fële ca cabinet Tawfekh TV incha allah rabbi di ko fa def. Bu boobaa ñëpp danañ mën a jot ay leeral ci seeni gént. Kon mu ngi noonu. Bu ñu jógee ko ci lu jëm ci wàllu cat yeeg yooyu, dañuy ñëw nag ci listixaar. Listixaar nag doon na tomb bu am solo. Waaw, listixaar doon na tomb bu am solo. Ñun am na ñaar yiñ ciy def, ñaar yiñ ciy def mooy bu léegi léegi bi ak bu fanaanoo bi. Léegi nag bu boobaa ñun liñ ci war a def, bu dee bu léegi léegi bi nga bëgg 2500 la, waaye bu dee bu fanaanoo bi nag 5000 la incha allah. Léegi xam naa ne tey mën naa am sax duñu àgg ci 21 heures gi sax, waaye bu amee ñu dugg incha allah dinañ leen waa mel na ni am na ku ñëw. Salaamaaleykum. Kon kooku dem na. Bu amee ku ñëw ñu gëstul ko. Fii nag bu waa ñi fàttali ne képp ku ñuy gëstul buñ jëlee sa tur ak sa voilà. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ak sang bi ñu ngi ziar, noo tudd ak fay wootee?
Alaaji Sekk Kaolack.
Alaaji Sekk, naka waa Kaolack? Kàddu gi daa xaw a suufe.
Waaw, ñoo ngi fi, ñu ngi ci jàmm baax.
Alhamdulilah, bisimilah Alaaji.
Waaw, man de suma problème moom mooy wàllu
Mooy wàllu
télé.
Télé, waaw.
Waaw, ak tànk yoo xamante ni day tànk daal jër boole ko yaram ci tayal daal.
Sa diggante xar-xaru baaraam yi amul ay dagg-dagg?
Non, yooyu di am dagg-dagg moom, tànk yi daal day faral di tàng rek, tàng rek lay def ci suufu tànk yi.
Waaw.
Waaw, yaram bi daal di diis boole ko di tayal, surtout ma digg ginnaaw bi ak yooyu.
Waaw.
Waaw, noonu daal la may affaire bi di métti daal.
Da ngay seere?
Non, seere bi moom daawoon naa ko def, mais wàññeeku na nag baax a baax.
Aha, biir bi day yooxu?
Non, du yokku nag. Waaw.
Waaw, loolu hémorroïde la, waaw.
Hémorroïde.
Waaw, mais mbaa doy tux?
Non, du man moom, du may tox, du may naan, yooyu moom Yàlla mosul na ma.
Alhamdulilah. Waaw, baax na. Léegi bu émission bi jeexee ñu déggoo.
Waaw.
Bu ko defee yow émission bi, émission léegi yàgg na ci yow wala yàggul ci yow?
Yàgg na ci kay, yàgg na ci lool. Waaw, affaire bi moom maanaam télé bi moom.
Waaw.
Ay at. Parce que fi mu toll nii man maa ngi ak soxna.
Waaw.
Te sama soxna maanaam bu ma tëddee moom day mel ni góor laa tëddee, bu ma yëg ne sama ngi tëddee.
Waaw, léegi xam nañu def yow kon faw émission bi jeex ñu déggante ba pare balañ laa jox traitement.
Waaw, baax na incha allah.
Waaw, parce que am na yeneen question yoo xam ne comme rajo la.
Waaw.
Du waxaabul ci rajo, waaw. Baax na, après mën nañ déggoo ba émission bi jeexee.
Waaw, ok.
Aywa.
Yéen ban heure lay émission bi war a mën a jeex?
21 heures la war a jeex, mais après wootaal ay 21 heures et demi rek incha allah.
Waaw, ok, jërëjëf.
Baax na waa incha allah. Nga sant ko gërëm ko, mu ngi wootee Kaolack. Keneen mën na def ni moom 77 252 75 53, 77 252 75 53. Di leen fàttali suba émission pencum l'islam, ñu am invité yu am solo 11h 13h incha allah rabbi. Ñu ngi war a dalal, ñu ngi war a waxtaanee Maulana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass incha allah. Suba daal na ko ñëpp xaar incha allah rabbi. 77 252 75 53, 77 252 75 53. Kon mu ngi noonu. Bu fekkee daal xeetu càngat yi la, comme niñ koy waxee, jamono bu ne ak loo war a sangoo, jamono bu ne ak loo war a sangoo. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Xam naa tey incha allah dafa am ngànt lu ñu dab ci émission bi, moo tax xam naa 20h30 lañ koy arrêté incha allah. Waaye incha allah rabbi bii di ñëw incha allah dinañ ko tàmbali ba mu jeex incha allah rabbi. Kon mu ngi noonu 77 la 252 75 53. Kon na am ñu ñëw ñu xoolal leen. Bu ko defee comme dañ leen ko digoon ci deuxième partie bi, bu ko defee ñu xoolal leen, bu ngeen amee ay gént ñu firil leen ko. Ndax tey incha allah rabbi 20h30 lañ koy arrêté. Waaye nag émission bii di ñëw 19h la ba 21h incha allah rabbi. Man ngeen dem tool sunu chaîne YouTube ngeen abonné foofu. Bu ko defee ngeen activer cloche bi, bu ko defee lépp loo xamante ni bii rek lu fa jaar la incha allah da ngeen ci jot incha allah rabbi. Kon mu ngi noonu. Buñ joyee ko ci lu jëm ci wàllu càngat yeeg yooyu, mooy li saxaar bi mu doon wax léegi. Bu dee lu jëm ci wàllu fanaanoo bi moom 1000 lañ koy defee, ñaari nit lañ ciy jël par jour. Waaw, mel na ni am na ko nekk ci ligne bi. Lat FM, salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ak sang bi ñu ngi ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar waay.
Ñu ngi dal ziar ba noo tudd ak fay woote?
Maa ngi Kër Abbas.
Kër Ali Basin, tur bi nan la?
Demba.
Ku baax dégguma la de.
Demba, Demba.
Demba nan?
Demba Coulibaly.
Demba Coulibaly, bisimilah Demba.
Waaw, dama bëgg nga seetal ma.
Baax na, téyel ma no 1 ba 9, jox ma benn chiffre.
Joxal 9.
9. Waaw, baax na, téyel ma noonu dégg nga. Kon mu ngi noonu Demba Coulibaly ci kër Ali Basin incha allah rabbi. Keneen mën na woote tamit bu ko neexee 77 après Demba 252 75 53. Bismillahi rahmaani rahim. Baax na incha allah rabbi. Demba bul coupé. Aha, allo Demba. Waaw Demba, buntu yi njëkk a wax ci yow wàllu xel ñaar dafay bëri ci yow. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, mu wax sa wàllu mbir looy yaakaar mu bëri looy tas, yaram bi di bëri lu muy diis. Waaw, léegi buntu yi njëkk wax ne dafa wax na nga fexe nga ut sa yére. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waaw, mu nga ko waa da ngay ut sa yére nga génnee ko sara, daa ne boo ko defee mbégte lay doon, même boo xoolee mën nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo. Waaw, da ngay fexe nga ut saaba ordinaire nga sangu ci te du am njàmpe.
Waaw.
Waaw, boo paree nga génnee ko sarax. Mu ngi lay xabaar nag ku tawat koy xam dara, jigéen la.
Waaw waaw.
Waaw, buntu yi ci wax mooy da nga koy digal mu ut mburu.
Waaw.
Li mu atam mu génnee ko sarax.
Waaw.
Waaw, bu ko defee mbégte mën na feeñ, waaye mu ngi wax wàllu këyit yi bàyyi ko ci loxoy buur nga ciy xam dara.
Waaw.
Waaw, bu dee looy sàkku la, loo mën a jot la, waaye jàppal na yow yaakaar jigu la.
Dëgg la.
Waaw, dangay fexe nga ut tàndarma.
Waaw.
Waaw, nga boole ko ak mante fraise, nu mu toll baax na, nga sarax ko benn xale.
Waaw.
Waaw, boo ko defee mbégte mën na feeñ ci yow incha allahu rabbi. Waaw kay, baax na, jërëjëf Demba, alhamdulilah. Kon mu ngi noonu, ñu sant ko gërëm ko. Xam naa ne ngant dañoo dab nag walaay, waaye keneen mën na woote 77 252 75 53, 77 252 75 53. Bu ko defee ñu firil leen seen mbir. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man maa dikkaat.
Waa kay, tur bi nan la?
Ah, Alaaji Seck.
Alaaji Seck, fooy wootee?
Man maa la doon wax sànq Kaolack bi, dama bëggoon a xool def lu listixaar daal xool.
Kaolack. Alaaji, 1 ba 9, jox ma benn chiffre.
1 ba 9.
Waaw. Teel ma noonu. Waa Alaaji, ñu gërëm ko moom tam, jël na chiffre 4 incha allahu rabbi. Léegi fii nag ñu wax leen ne képp ku ñu wax dara fii nga signé, ñu wéet, ñu jël sa tur, jël sa turu yaay, foofu lay gën a leeree incha allah. Aha, allo Alaaji. Waaw, buntu yi njëkk a wax ci yow de mooy wàllu gént yu bari looy gént, waaye lii danga koy jàpp, lii doo ko jàpp.
Waaw, loolu am.
Waaw, mu waxee ne fit wi tam toogul, dafay jékki-jékki di tëf tëfi, doo xam lan moo xew.
Loolu yi am.
Waaw, wàllu àndandoo nag bari na ci yow de.
Àndandoo.
Waaw, wàllu àndandoo bari na ci yow, même da ngay sentir léegoo-léeg sa bopp di faral di metti. Waa, da ngay fexe nga ut 7 kilo ndawal. Waaw, génne ko sarax nga jox ko yaay Seex, dégg nga?
Incha allah.
Waaw, boo ko defee incha allah Yàlla mën naa def jaam, mais jógal ci yaram bi nag, ndax biddiw yi lëndëm na. Même boo xoolee sa wàllu mbir, man nga di yor dara waaye du taxaw sa loxo, dafay génnaat.
Waaw, loolu am na.
Waaw, tey nga mën a wax ak nit ba déggoo ci kàddu, nga def ci yaakaar ngeen waxante dara lu wor feeñ ci, bu boobaa jàppal ne du moom waaye ci yow la.
Waaw.
Waaw, génneel ndawal loolu te nga jox ci yaram bi, dégg nga?
Waaw, 7.
Waaw, 7 kilo ndawal, waaw, yaay Seex nga koy sarax incha allah.
Incha allah.
Ndawal bi nag, ndawal bu mu doon baax na incha allah rabbi. Ok, jërëjëf, alhamdulilah. Kon mu ngi noonu, 77 252 75 53. 5 minute moo ñu dese tey, dañuy teel a yëkkati jotaay bi. Kon bu amee benn auditeur wala benn auditeur boo xam ne tam hémorroïde da ko sonal wala ndoxum siti, na woote ñi may ko traitement bi. Bu ko defee balaa ñu fee jóg incha allah. 5 minute yi des, 77 lay def 252 75 53. Ngant moo ñu dab rek, waaye incha allah rabbi bii di ñëw dana nekk heure normale incha allah. 77 252 75 53. Mel na am na ku nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sang bi, ñu ngi ziar.
Waaw, di delloo ziar.
Noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Ousseynou Ka, maa ngi lay woowee dëkk bu ñuy wax Kër Mboup.
Ousseynou Ka, sant wi neexut de.
Baa bi sant bi neex na de jàll.
Waaw, ka daal moom mu ngi noonu.
Ah.
Waaw, ayo, bisimilah Ousseynou, lu waraloon woote bi?
Waaw, dama bëggoon la affaire bi, affaire hémorroïde bi nga doon wax.
Mu ngoog, yow sa hémorroïde nu mu manifesté woo?
Moom daal moom suma biir moom day ballonnement rek, day bëri ngelaw.
Suba ñëwal lat mee nga ma may la benn traitement incha allah. Waaw, incha allah bi traitement boobu 15 000 lay jar. Yow boo ko jëfandikoo wee, boo paree sart bi it mooy ñi enregistré la, nga wax li nga xamante ne bi moom nga gis ci garab bi. Bu ko defee ñu mën koo jox auditeurs yi incha allah, ñu mën koo déglu. Waaw, kon bu émission bi jeexee, yow suba incha allah 15 heures ba heure bu la neex.
Waaw.
Boo ñëwee lan mee nga incha allah ñu jox la benn traitement.
Ah, incha allah.
Waaw, incha allah rabbi, boo xam ne émission bi moo la ko may, waaw.
Waaw, léegi ku la bëgg a jot mën naa la woo ci numéro bi.
Waa, numéro bi sama numéro la waa.
Waaw, bii sa numéro la.
Waa, bii sama numéro la waa.
Waaw, incha Allah, kon ba fan yii incha Allah dinaa
Baax na, incha Allah, waaw.
Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf Ousseynou Ka. Kon am nañu kenn ku jël traitement, incha Allah rabbi bii di ñëw nag, incha Allah rabbi danañ tegaat leneen, même bu boobaa mën na doon traitement ak dara. Bokk yi kon ngant moo ñu dab loo xam ne lu mënul ñàkk la, parce que faw ñu dem rek lijjanti loolu. Ñu ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, di jaajëfal sunu technicien El Hadj Diag la wala Abbas, ñoom nuyu nañ leen, ñaanal leen jàmm. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee directeur itam, di wax suba ngeen xaar incha Allah pencum l'islam 11h 13h, ñu am invité yu am solo incha Allah. Waaye tamit ñu ngi jaajëfal directeur, di ñaan suñu borom moo defal ko tawfeex ba liggéey bi fi mu ko bëgg a yóbbu Yàlla may ko ci ndam. Waaye noonu la ñuy jaajëfalee itam ki nga xamante ni moo fi indi lépp, jël lépp teg ci loxoom, muy Bachir, di ñaan Yàlla may ko ndam bu baax a baax. Kon mbokk yi, tey ngant lañ am, ñuy woote heure bi jeex na. Kon sunu technicien après mën nañu jox publicité bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu koy yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.